Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mos la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Lagan nag nettali bu siiw boobu ñëpp dégg ne sëñ bi danoon Isaa demal Lagan mu fekk la faak la gën. Sëñ Isaa wax nañ ne bi mu ñëwee Lagan, Ngaari Kumba mi moom Lagan moo ko jàllale fu ñuy wax Kutur fa xuma. Mu dem ba Kutur fa ñooñu it ni ko jàllal, mu ñëw ba ci Lagan googu fi Lagan nekk. Ñu waaw ñu bëgg ko jàllale nag, sëñ Isaa nag ni fii lay toog, ndax bu toogoon Lagan sëñ bi du am Lagan. Waaw, pël yi dañ ko doon awante muy jàll. Sëñ Isaa nag bu ñu agsee foofu mu ni dootul dem. Moo waral mu yem la mu yem njenne. Waaye Lagan la, xam nga nettali boobu ñëpp dégg nañ ko. Boobu sëñ bi daa yeble woon ci àll yi ñu liggéey. Ñu ñëw ni ko àll ba daal daa bari ay yàq lool ak i kii. Sëñ bi ni leen fii di ku fi ab liggéeyam di ñëw, sab liggéey du yàqu, duñ la fi mën a yàqal. Tooñ dong laay bañ nag ngeen def ko, waaye bu ngeen tooñul rek kenn du leen mënal dara. Léegi nag pël bu ñuy wax Malick, pël bu ñuy wax Cheikh Malick Ka, mu nga dëkk Kaybu bi, doomam ji ñuy wax Abbas. Cheikh Malick moom mooy sëriñu waa Njaañ ñii. Pël boobee bu masaan jógee Jolof ñëw yenn ci guyu Lagan nga, daf daan wax Abbas ni ko doom ji tuuti ni ko fii de boroom dana ñëw, su ñëwee nag ku bëgg a ànd ak moom liggéey na ko def, ku bëgg ku ko mënul na dem. Abbas mooy ba ma koy nettali màggat na ba munta dem, te boo ko bàyyam di wax fekk boobu coow li daa bari. Dégg nga bi loolu amee nag ma xool àll bi mu ñu pël yi di ma wax ni fii de diwoo fi sañcoon, ma ne fu mu ne, ñu ne mu nga dëkk sàngam. Noonu laa toppee ba xam pël yooyu dem ca. Ajuma coro magum pël mu fa ne nii, ah Lagan day toj na, ginnaaw Mamadou Ngaari joxe na, nee leen sëñ bi na ma yebalal fasu naaru góor, ndax li ma war a wër moom mënuma koo dox. Ci la sëñ bi yebale sëñ Saal si boole ko oto jox ko ajuma coro moom mu wër ak moom. Léegi nag Mamadou Ngaari moomu nag bi mu joxee tool yi tam lam fa am bëriwul bàyyam, ndax moom moomoon Lagan, waaye nag fekk na fa pël yu baree bari. Ajuma coro nag daa wuraale pël yu yëpp. Pël yooya maanaam pël yooya bindoon naa ko fii, maanaam ña fa amoon ni tool mooy Mamadou Ngaari, Ajuma Coro, Mamadou Sidibé, Mamadou Sidibé, Mamadou Aysata, jarbaatub Ajuma la, Koko, Abdou Sidibé, Paate, Modou Gueye, Modou Gueye, Amadou Doñel, Abo Egg Bale, Buudel, Laareeji, Sunkeeru. Ñii ñooy pël ya joxe tool yi. Su ci ne maa dem fa yow wax ak ñoom. Sëñ bi nag musta jënd suuf, ngeen xam loolu. Daf daan wax ni ma boo demee ni leen jënduma suuf, jaayuñu suuf, dañ ma ko jox ngir sëñ Tuubaa àddiya. Ku joxe àddiya ku ne nag sañ ngaa war ngaa sañ a nangu barkeelu. Li ñuy joxe ñoom àddiya lañ koy joxe mooy suuf si, waaye sëñ bi lim leen di jox barkeelu la koy tuddee. Pël yi itam daf ma daan wax ni ma pël bu joxee suufam te amuti nag du am dara. Pël bu ne da ngay wut ñeenti nag yu ànd ak seeni doom jox leen, ñoo ko moom, waaye bu leen ni ñoo ko moom, ndax buñ ko moomee dañ koy jaay mu jeex. Su pël nag dafa xaw a doy waar, waaye bu fekkente ne xam nañ ni moomu ko, moomuñu ko, luñ ko jaay jaay wacc fa dara. Wacc ko foofee dara mooy li ñuy jariñoo di dem di dem nga xam ne duñ ñàkk. Noonu la sëñ bi daan doxee. Sëñ bi ku am, boo nee sëñ bi ku am xel la, day woyof. Waaye xel Dafa am tër ci nit. Boo nee sëñ bi ku am lislaam la, day woyof. Boo nee sëñ bi ab jullit la, day woyof. Waaye fekk ne loolu mooy fondement bu dëgër bi ñu mën a teg dara. Waaye bu ma nee sëñ bi ku am xel la rek, day tuuti ci boroomi xar baax. Waaw, dinaa ci ñëw ci kanam. Dégg nga, bi loolu amee, noonu laa ko doon jëflanteeg moom. Ba bi nga xamante ni bii nag sëñ Moustapha Bassirou gor na ko, ñu bàyyi wàcc fa pël yi ci biir, nga xam ne boo tolloo ci biir rajo fu ne pël gu ne da nga koy séen. Ñu ne nañ def ay saawo, saawo gu ne jëm ci pël yi, dongo yi. Ma daal di wax sëñ Muntaxa ni ko yaa ngi dem, yaa ngi dikk, ndax ay pël ak dongo mënuñoo bokk biiru tool. Mu jékki-jékki ne ma ne ngóor si de, waaye li mu wax mat naa kii. Daal di dabi sëñ Moustapha Gosaas wax ko ko, mu ne ko Basiiru Géeye nga fa, mu ne ko waaw, mu ne ko nee ko balaa ñëw na foog mbooloom yóbbu leen ca forêt ba, pël yëpp na leen dajale foofu, ma gasal leen fa teen, ndax loolu buñ ko fa defee rek du baax. Noonee lañu def ba pël yëpp dem. Dégg nga, pël yooyee nag ñoo nekk ca forêt boobu nga xam ni sëñ Mbay Busa mu paraam, xawma daa ngeen ko déggam déet, nekkatul. Sëñ Mbay Busa moo njëkk a joxe kaneen. Waaw, gis nga ko nii, sëñ Mbay Busa, Cheikh Ndiaye Pouram, Mbay Jóob, Ibra Jóob, Jibi Juuf, Baay Magueye, Moodu Ngom, Atim Jaañ, Abdou Ñang, xamoon ngeen leen ñooñu. Ñii ñoo joxe kii. Lu la ci waaye mën a wax it nii rek la demee. Sëñ bi it ay bokk na ci ay kiimaanam fu mu am tool, maa ngi leen dinaa ci ñëw. Ci ay maam yëgoon nañ ni boroom dana fa ñëw. Ndax xam nga buñ nee sëñ bi dañu Isaa demal Lagan ma fekk lu fa ak Lagan, loola mënoon na xamoon ni sëñ bi kon dana ñëw Lagan. Waaye bi nga xamee ni kii itam Cheikh Malick moomu waxoon na ni Abbas doom ji ni ko boroom dana ñëw. Bu ñëwee nag dama bëgg sëñ bi nag yónni ma ci sëñ Mbàkke Jaxate, ndax boobu dañ ne sëñ bi de amuti bokk. Ndax àllu pël bu dëkk réewum pël mu toll nii nga toj ko, génne pël yi sànni ci àll ba, ñu de la fa bàyyi rek, sëñ bi amuti bokk. Bu amoon ni bokk danañ ko tere. Sëñ bi nag ne ma ñëwal demal ma ci sëñ Mbàkke Jaxate, ma demee nga waxal ma ko loolu ba xam nu ma ciy def. Sëñ bi ma ñëw, sëñ Mbàkke nag xam nga Baye Matar wax naa leen ko moom mu ne ma waa yow yaay doomi Matar yow, ma ne ko ci daal di yem foofu. Mu ne ma lu mu doonoon, ma ne ko sëñ bi de nee na Lagan gee mu nekk dafa mel ni dañ ko wax ne ko amuy bokk, ndax fekk ay pël yu dëkk cosaan bu yàgg nga toj ko, tasaare leen, toxal leen ba noppi toog fa, bu amoon ni bokk duñ ko ci ba. Mu ne ma nee ko bu dul sëñ Tuubaa gi de fa mu bokk dugg ci dara ba ñëpp dégg ko mu di ca dellu ginnaaw du mbiram. Waaye nag taxawal, daal di jóg indi am mbind, gisuma mbind ma, mun ma lii boroom ba mu ko bindee man la ko jox te kenn gisu ko, yow mii boo ko gis demal nga jox ko ko, te ni ko su ca noppee na ma ko indil. Ma ñëw jox sëñ mbind ma, noonu laa ci tool, xaw ma fu ko sëñ bi teg nag. Kon cosaani Lagan mu ngi noonu. Ay baraag lañ fa njëkk a def, sama taaw fu la juddoo. Dégg nga, ban fa nekkee ba nga xamante ni Lagan jooje jàll na, moom it kii Ndoka.
Kon Lagan moo jiitu Ndoka.
Waaw, Lagan moo jiitu Ndoka. Ndoka nag de xoolal Ndoka Wàng Ngiijaan, Ndoka Wàng Ngiijaan, fële ñett lañu de. Ndoka mooy sëñ Mbàkke Saar, waaye Ngiijaan sëñ Modou Faati Njaay ci Ngeeraan mu wax ji moo njëkk Ndoka, waaye nag Ndoka Saar mu njëkk, ndax Ndoka sëñ Mbàkke Saar ak sëñ Mbàkke Ndooy ñoo joxe Ndoka ak ku ñuy wax Muudu Fall. Ñoom sëñ bi dañoo Muudu Fall wutal ko am pénc fii, maa ko fa toxale indi ko. Mu sëñ Mbàkke Saar moom ku ne xam na ko ak sëñ Mbàkke Ndooy, ñoom ñu nga fa yor seeni dëkk.
Dégg nga, Ngijaan googee nag, ku ñuy wax Baaba Njaay, Amadou Ndaw, Ngañ Njaay, Modou Fati di seen baay. Ngijaan googee, Ngañ mi nga xam ne dafa jàngoon tubaab, bokki Baaba Liise lañu. Moom mu ni comme dëkk bi dëkku baayam te xamul te moom munta bay sax, waaye tubaab la jàng, ci la ko Béthio jële jox ko marché Pikine. Moo ko yor. Loolu moo waral, waaw, looloo tax Ngañ bàyyi foofa jox sëñ bi tool yi. Bañ fa jógee fekk nag Ngijaan googee nag dafa am gumba, damay fàtte tur, ak gumba goo xam ne day seet, dëkk Kajoor. Buñ bayee ba nawet wàcc, kenn ku ne day jël nun ñi ku ne ñaar dërëm ni ko yóbbaaleen, boo demee nga seetal ma. Am ku ni ah, gumba de, waaye bu mënoon a seet day gis, ku mënta gis nu muy seete, waaye am yóbbaaleel ma. Bañ demee ba muy seet di seet ba àgg ca ñaari dërëm yi ko, mu ne ah, diw mu ni gumba du gis, gumba gu mënta gis nu muy seetee, waaye nee ko foofee mu toog de borom dina fa ñëw jële ko fa. Léegi ba may dox loolu lañ ma ni yow lii ngay dox sotti woon na bu yàgg, da nga ci gaaw a jot. Leen dong moom moo tax doo ci jot, mooy dañ dul nangoo jox sëñ bi tool yi te du ko bay si, duñ am fun bayee. Waaye bis buñ xamee ne buñ ko ko joxee mu bay ko, keroog nit du fi fanaan. Waaw, waaye jox ko ko ba noppi bayu ko nag, amuñu fu nu bay, duñ ko def. Waaye lii xam na ni nun neewoon nañ ni borom dana ñëw. Ka ñuy wax wàng Moussa Diop ak Diallo Diop, seen baay daa yéeg ci garab di gor. Boobu sëñ bi jógee Gabon ñëw wàcc ci waaxu Ndakaaru. Boobu xam nga sëñ bi dañ ni woon dootul ñëw. Biñ nee nag ñëw na, gëmuñu ko. Ñu di ko laam-laamee ci réew mi, ñu ne loolu dañ koy tere ndax nangam nangam. Góor googee di bàyyi Moussa Diop ak Diallo, ba ma fa demee moom it di lijjanti tool yi, dañ ma ni dëkk bu rëy la, dañ ma ni li ngay wax moom daanaka nun dañoo amoon luñ fi bàyyi rek, daa amoon lu tax demunu, waaye xam nañ ni boroom, ndax sunu baay ba muy yéegee ci kaw garab di gor, ku jóge Njaareem ñëw, mu laaj ko ni ko ndax sëriñ bi ma dégg ni dañ ko sànki woon ñëw, dafa ñëw? Mu ne ko waaw, nee nañu ñëw na ci waax bi de, waaye dañ koy tere, dañuy tere ku ko wax yàllay Gabon ji. Mu ne ko fii ma ne de ci wanagi Tuubaa la bokk. Sëñ bi ba mu demee foofu la sañ ci kër ga. Fii ma ne ci wanagi Tuubaa la bokk. Te sëñ bi loola ba sëñ bi jóge Gabon, ki waxoon ni fii ci wanagi sëñ Tuubaa la bokk, sëñ bi ñëw def fa kër ga. Mooy wàng. Wàng fi mu ne moom la ñuy wax Ngijaan rek, moom la ñuy wax Ngijaan, waaye fekk na wàng la tudd. Dañoo boole wàng ak Ngijaan nag, ay doomi bàjjen nag doomi nijaay lañu. Kii am lii, kii am lii, ñu boole leen tudde ko Ngijaan, waaye wàng daa am, Ngijaan am, Ndookaa ak sëñ Mbàkke Saar am. Noonu la demee.
Ñaaru nag moom?
Ñaaru moom diggante la boo xam ne ka ñuy wax bàyyi Sàmba Yàlla, nu mu tudd? Seex ba, Seex Yaaba dafa daggaloon pël yi àll bu ni jàng, ñu tudde ko Këmadu. Waaw.
Sëñ Ismaïla ne.
Waaw, bañ ko tuddee Këmadu nag, ñoom te ñoom booba communauté rurale bi Thierno Xuma yor ko ak Sadda ak waaw, ak Omar Ñing. Ñoom Omar Ñing moo doon kii yëpp Seex Yaaba, nuñ koy waxee, kii ànd ak moom fu mu jëm rek sant moo xamoon foofa, moom lañ daan yónni ci séréer si muy jël kii yi di indi asaka jeeg yooyu. Këmadu boo mel ni ñu bàyyi loon ko fa sàmm si, mu yaatu lool. Bañ demee ba bés nu ñu jaar fa, ma ne waaw, ku moom àll bi? Thierno Xuma ne kenn moomu ko de. Mu ne war nañ ko lijjanti jox sëñ bi. Booba xaali lay ak mëlay taalibe sëñ bi la ñu nekk mbul. Man leen toppatoo leen ko. Ñu di ko topp, di ko topp ba mu yàgg ñu ni daal lii kenn moom. Jéen Fay daal moo fa doon jéem a lang-langal Jéen Fay. Waaye bu ñu ñëwee, Thierno Xuma, Sadda Jaañ, Omar Ñing, Mëlay ak xaal ñoo ko toppatoo, di ko toppatoo ba ñaaru mujj ci loxoy sëñ bi. Waaw.
Waaw, léegi sëñ bi comme daara yi, ndax am na ci yu mu wutal, maa gis daara ñu mu sanc lu ko wutal aw tur nii.
Déedéet, sëñ bi.
Xam nga lu waral loolu ndax?
Sëñ bi Daara fu mu dem fu ne, dëkk ba fa jege wala ña ko jox suuf sa lay tuddee daara ja, muy Njàppandal, Njurul, Ndoka, noonu la daan def. Xelkom dong laa gis mu def ko 12 daara, daal di leen di wutali tur. Te boobu it turu tubaab yi lañ njëkkoon, 2 ak 5 yu mel noonu lañ ko defoon. Xam naa loolu tax mu dindi ko. Léegi ba loolu lépp jàllee, ñu dem fu ñuy wax Yaari Guy. Malick Ngom, Malick Faye ak Malick Ngom ak Seex Fay, ñooñu ñoo jox Yaari Guy sëñ bi. Ak fu ñu ki Kaajel itam am na ko fa jox sëñ bi suuf. Waaye yooyu ñoom jotuñu koo sañc. Bañ fa jógee nag, léegi sëñ li ñu jotee, xam nga kon wax naa yooyu yëpp. Léegi bañ fa jógee nag ñu dem, sëñ Saaliw dem sëñ Abdoulaye di ko jox addiya. Sëñ Abdoulaye ni ko, ah, sëñ bi la ko daan wax. Addiya ji bari na lool. Mu ne ko, mu ne man dama bëgg fu suuf su yaatu su ma gën a mën a béy addiya ju bari. Ndax damaa xeeb lii. Mu ne ko da ngay dem ca fu sëñ Abdul Xaadir yem ca yoonu Jolof wa, la ko fa tàmbalee ba fu la soob rek. Sëñ Saaliw ne ko foofu daa bari ruur. Xam nga pël yi. Mun ko, ah, kon de seetal foo defee ne fa nga xaj. Mun ko Xelkom. Mun ko, ah, Xelkom de ab forêt la. Waaye yow de loo bëgg sëñ bi def ko. Sëñ bi ne ko kon nee ma da nga ci jot. Mu ne ko kon da nga ci jot. Ci jamono jooju sëñ bi daal di làqu. Sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Xaadir nekk fi. Sëñ Basiiru Saar, ay taalibe ñu jógee Louga indil ko ab oto. Oto ba mu ñëw jox ko sëñ Saaliw àddiya. Ba ñuy ñibbi ci tàkkusaan, sëñ bi woo ma ñëw, mun ma dama laa bëgg yónni Louga te bëgg nga ànd ak waa kër sëñ Basiiru Saar yi, boo demee ca gouverneur laa lay yóbbu. Yónni. Daal di dem génne ñaari këyit yoo xam ne yi ñuy wax en-tête la xawma, yi ñu bind leetar yi. Daal di koy signé, maanaam bindu ci dara waaye da koo signé. Këyit bu ne mu signé ca benn, daal di bàyyi. Ni ma këyit yii de bu réeree, lu ci waay bind maa koy fay, fexeel bu mu réer, néew ma joxal gouverneur, néew ma na dara tax mu jox la ko. Ni ma boo demee nga ni gouverneur, dama bëgg a jot ci Xelkom te bëgg mu wax ma yoon wu may jaar ba jot ca. Mun ma lool rek, lool rek nga koy wax. Daal di may jox nag ñaari këyit, ni ma këyit yii kat na nga fexe bu mu réer, ndax bu réeree lu ci nit bind maa koy fay. Ndax signé naa ko ba noppi. Ma daal di dem, ñu dem gouverneur ni, xam nga dañoo gonti Touba, gouverneur ni daa guddi, dem leen ba suba. Suba mu ñëw, ma ne ko sëñ Saaliw ma yónni, mu ne sëñ Saaliw man, ma ne ko mu mag. Mun ma lu mu wax? Ma ne ko nee na daa bëgg a jot ci Xelkom te bëgg nga wax ko yoon woo ci, yoon muy jaar ba jot ci. Mun ma lu yomb la. Boo demee nee ko day bind demande yóbbu ci comité rural ba, su ko defee conseil yi ak président comité rural bu ñu dajee rek, danañ ko jox lam soxla. Daa ni man sax mën naa ko bind, bu demee mu signé ko, nga yóbbu ko. Ba mu tuddee signé nag, sama xel dem ci kayit yi ma yor. Ba mu ma nee bu ma ko bindee sëñ bi, nga yët ko sëñ bi, sëñ bi signé ko. Ma jàpp ci sama xel ni ginnaaw yor naa kayit wu sëñ bi signé, war naa ko mën a jox mu bind, nga xam ne du jar kiyati. Léegi nag mu bind, daal di def bind Xelkom Jaaga. Man nag ma ne ko daal Xelkom Njaay Lébu daal la wax. Mun ma, ah, foofu de forêt la. Fekk nag neewoon na ma bu njëkk yóbbul sëñ bi signé ko, ma ne ko signé na ko. Mun ma lii signature sëñ bi? Mun ma waaw. Ma ne ko waaw, mun ma kon nag baax na. Waaye bi muy jàng nag laa xamee ni Xelkom Jaaga la def, waaye te man Xelkom Njaay Lébu tax sëñ bi wax. Man ko Xelkom Njaay Lébu, mun ma, ah, foofu de forêt la, waaye nag du ci dara de. Daal di xotti lee moom sànni. Ne ma damay bind, bu ko defee moom rek, ndax moom du ci dara. Ma daal di koy joxaat weneen kayit. Mu bind ba noppi ne man boo demee sëñ bi signé ko. Man ko signé na ko. Mu mel ni nag dafa am tàngoor. Ñu koy wax Souleymane, bu xaw ma Souleymane Wilane. Maanaam Buubu Wilane la. Mu ngi dund sax. Mu daal di ne ma lii daal xuma lu mu mel ni ku yor, bu doon morite day yorub jël. Ni ma lii daal xuma lan la.
Waaye man maa koy toppatool sama bopp. Yàggul dara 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 ma toog ci sëñ bi, jenn jigéen ñëw, ñu koy wax Anta Ndooy. Mu ne Abdou Diouf ko yónni. Mu ñëw, mu ne ko, mu ne sëñ bi ne ma génnal toog ne tuuti, bu demee nga ñëw. Mu ne ko Abdou Diouf sama nijaay la, nee na demande ba nga defoon ci Xelkom jot na ci. Bu altine nga yebal say ndaw, da nga fekk eaux et forêts ñu daggale li nga soxla. Daal di génn, mu ñëw nag, sëñ bi daal di ma ni ah yow kat sa yónnent ba antu na. Kii kooku fi jóge de nee na Abdou Diouf nee na bu altine naa yebal samay ndaw, dana fekk ay ndawam ñu daggal ma lañ soxla. Altine jot ci la yebale nag kilifa yooyu. Man demuma. Ba ko ñu daal di dem bañ daggee nag ba ni lii la, sëñ bi daal di koy xool ni nañ ci dolli lu toll ni lii ñu daggoon. Ci la dolli. Moo tax tëli bi jaar ci digg bi, ñu dolli ko. Ci biir loolu làmp yi itam dañoo xëy di tàngal ataaya ci keppaar gi ni ma ni sëñ bi courant ba di ñëw na ba Colobane, te diggante Colobane nag Xelkom 20 kilomètres yi manqué na. Yaakaar naa ba mu ne ma ah yii loolu de sala mënuñu dara de, ba ku leen ko waxee ni tam da nga leen di sonal rek, waaye mënuñu ci dara. Far Yàlla dogal Matar Diouf agsi. Sëñ bi daal di ko koy wax ne ko ma yónnee la ci président sa baay ndax Xelkom ay làmp yooyu wax ko ko. Te xam nga boo Matar Diouf it diggam ak baayam taxul rek, waay sawar na ci ngir bëgg bunt. Moom demee mu ne ko dara, Abdou Diouf ne ko sala mënuñ ci dara, dara amu fi dara fi mu daal, lenn lenn luñ mën a defare dara amul, ni sëñ bi waxee woon rek. Waaye ab tubaab nekk fa daal di nii su fekkee ni su ko defaree ba noppi dana gouvernement bi danañ ko fay, mu mën koo defar ci xaalisam, milliard bu toog teg la. Léegi Abdou Diouf nangul ko ko, tubaab boobu moo ko defar ba noppi mu door koo fay. Dégg nga, looloo taxoon mu wàññi ko waa dikk ni ma luñ fiy def, ma ne ko 50 daara ak juróom la, juróomi daara yu ne ab forage ak ab hôpital. Bañ ko defee ba noppi nag, la ca des nag yéen ñii nag yéen a fa daal di dikk nag yore daara ya xam moom noonu la yooyu demee. Leneen li ci des nag, xam nga kon léegi daara yi moom jeex na, mu des nan fa nekke woon. Loolu moom maa ngi yéen a ci yem. Waaye nag man nag bi may ñëw ci 6 at laa ne toll. Ba bi may mujjeeg sëñ bi sama 60, 70 yi daal xam naa matul, waaye 60 yi daal teg na. Li ma fi ànd ak sëñ bi ci ay jikkoom yu rafet, loolu moom laa bëgg a wax la ma ca xam. Sëñ bi bi mu jàngee moom, sëñ bi kër sëñ Amsatu la dale jàng, moom sëñ Abdou Lahat ak sëñ Sohaybu ak ñuy wax Matar Jaw. Ñoom ñeent képp ñoo fa doon jàng. Bi sëñ bi jàngee, wax naa leen fi mu jaar ci njàng ba agsi. Waaye bi njàng mi noppee nag, xam nga lu ci sëñ bi jëli dëgg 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 ak ragal Yàlla. Sëñ bi kuy ragal Yàlla moo la gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi da ko yóbbu ci ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu it da ko yóbbu ci mu dem, jaamu Yàlla gi da ko yóbbu ci mu dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëggal ko boppam. Bi mu topp, bi mu bëggee loolu lépp nag, ba nga xam ne ragal na Yàlla, jaamu na Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam da ko bëggoon ba topp ko ci sunna. Sëñ bi nitu sunna la woon goo xam ne, xam nga loolu moom laa leen doon wax naan bu ñu nee sëñ bi nitu sunna la day woyof, waaye fekk na loolu mooy fondement bi. Sëñ bi jaamu Yàlla googu mu doon def ba jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la dema dem ba doon nitu sunna yu goo xam ni daanaka ku ne xam na sëñ bi ci diggante la wér dëgg julleeg jàng lépp.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ koy askane nag, sëñ bi moom daa fàtte woon boppam ci sëñ ni dara la ci sëñ Tuubaa, ndax fonk, ndax bëgg gi ak fonk gi ak ku mu xam ne sëñ Tuubaa xamoon na la, wala sa baay sëñ Tuubaa xamoon na ko, wala sëñ bi def na lépp sëriñ. Yéen xam ngeen loolu ci moom. Waaw, loolu lépp nag cosaanu ragal yàlla ga moo ko sos. Bi loolu lépp amee, sëñ bi ku am xel la, ku amu yiw la, ku ragal yàlla la, jaamukatu yàlla la, ku am yërmande la, ku yërëm nit ñi la, kuy dimbalee la, ku fonk doomu aadama yi la. Dégg nga, sëñ bi daana dem guddi ak bëccëg, ku ne xam na ne sëñ bi bëgg gi mu bëgg doomu aadama daana ko yóbbu ci mu fàtte boppam. Waaw, waxtu wu ne. Ba tax Waaw, di wérd rek.
Di wér rek.
Léeg-léeg mu jóg wër wër xool gone yëkkati defar, loolu lépp ragal yàlla nga moo ko yóbbee.
Li nga wax ne fonk nit jaral ko mu fàtte boppam, loolu daa jar leer ndax.
mel ni ñu ko doon
Waaw.
Koo xam ne daawul noppale.
Waaw.
Coono yi muy daj ci nit ñi.
Waaw.
Ba sonn ba noppi ñu koy wax ziyaar mu bàyyiwaat lépp.
Waaw, waaw. Ndax am na bu mësaan sonn ba kii, ñu ne ko ab daayira ñëw na, mu ne muy jóg, ñu ne ko ah xanaa, mu ne waaw, fañ jógee na mu soree te sëñ Tuubaa jaral leen jóg ñëw. Man jóge fii dem ci mbaar mii rek, sëñ Tuubaa war na maa jaral. Daana wax sax naan nit dey lépp loo xamante ne lii jox nañ ko ko mu yeeyale ko boppam te du yeeyale kenn dara, loolu de amul solo. Lu ñëw rek nga jàpp ne yaa ko yeyoo te yow jàpp nga ne dara warul la ci kenn. Daana wax ni it kuy yar koo yorul ak yaree diku la. Ak yaree diku mënta weesu loolu.
Yar koo yorul.
Waaw, yar koo yorul. Nee na ak yaree diku mënu ko weesu. Dégg nga, daana nu wax ni itam man dey liggéey bii ngeen xam ne moom laa leen di defloo, du bëgg alal a tax. Du bëgg alal, du bëgg leen a sonal, bëgg ngeen jariñu rekk a tax. Te man de dama bëgg ku ma àndal bu ëllëgee bu ubbee sa ndab nga fekk ca la nga ca war a fekk lépp. Waaw. Dégg nga, daana nu wax itam ni dee leen yërëm gone yi te di leen naxtaan, ndax ku ci nekk jaaroon nga fa, kon war nga faa jaarale ñeneen. Waaw. Daana nu wax itam ni su fekkonte ni lii ngeen di sàkku mën naa kenn ku ne ma daal la koy jox, du ngeen fi fanaan. Daana ma waxit ni ma ni ñun dey kenn ku ne daa am luñ la fi liggéeyloo. Waaw. Sama xel nag daal di dem ci ni yar ci ni sëñ bi mu nekkee Mbàkke Kajoor daan jàngalee que noonu ba mujj mu am leneen ndigal. Boobu xam nga ñoom ñëwuñu. Boobu ñëwaguñu xam nga. Dañoo ñëw nag indaale ndigal loolee nga xam ni jaaruñ ci lee. Dañoo ñëw indaale ndigalul yare. Sëñ bi nag ne boo gisee ñuy dem ci àll bi di fa wut ay daara, nekk fa di fa liggéey ngir beru, kenn ku ne yaa ngi góorgóorlu ci sa ñooñ ëllëg. Fii may waxee yéen képp, ñaari nit wala ñetti nit ñu daje di wax ci sëriñ sëñ Saaliwu dara, ñu ngi koy bégloo. Ñu ngi koy bégloo fa mu ne. Ndax fa ñoom day mel ni ginnaaw lislaam, ginnaaw bu àdduna sosoogul. Ku jàpp ni bi àdduna sosoo fa la suñ boroom tàmbalee, déedéet, ba mu sosoogul am na lu amoon. Loolee xel da ci dul dem. Waaye dafa mel ni ñoom bi ñuy ñëw ñàkkul fu ñu dajaloo waxtaan door a ñëw. Loolu nag du lu ñuy, waaw, dégg nga. Waaye da ngay xam ni ñoom ñëwuñu taal daal, taalu jàng di jàng sax faw ñu def ko ndax mooy fondement bi. Waaye li ñu gën a xënte woo mooy yar yi ci àll ba. Sëñ bi nee na boo gisee lii ñu leen daa, xam nga boobu dañ daan wax ne waa kër sëñ bi ay sàcc lañu, waa kër sëñ bi baaxuñu, yar bi kiiwul. Ne sëñ bi nee na bu mosaan dégg ku wax loolu, day mel da ngay jël paaka di dagg ci yaramam.
Ndax nee na kenn ku ne dañ laa wax noo war a yare sa njaboot. Yow nga daa dem ci àll bu fu kenn nekkul, yaa ngi ñoom dong, nga di leen fa xamal, di leen fa yar, di def la nga mën ci ñoom, di leen fa dundal, ngeen di tumuranke ba nga defe nii nag defal nga ba jekk agsi rek ñun la ñi nga li nga def de baaxul. Nee na te ñi la koy wax koo ci ne nigal añ kepp mën la Sëñ Tuubaa def na añ sama kër, nanguwuñ faa toog lu toll ni benn minute. Te ñee ay at at nga nekk ak ñoom ci àll ba, nga ñëw nag ñi nga xam ne nanguwuñu la, nanguluñu la loolu, ni la li nga def baaxul. Nee na day mel da ngay dagg ci yaramam. Waaw, faw ma ñamal ma mosal leen koo xam ni munta ñàkk, muy Sëñ Saal Touré. Sama 6 at laa fi ñëw, juróom ñaareel ba ma fekk ko Njaareem. Mu waxoon naa leen ko, Daam Jaane Mbusoo bi Mbàkke mi nekkoon Pikin, Sang Mbàkke doomi Sëñ Moodu Balla Joor, Seex Ñang, Sëñ Moustapha Saliou, man mii, ku ñuy wax Moodu Gueye, Cerno Fall. Sëñ Saal Touré moomu boobu sëñ Mor Mbay Siise soxnaam suñuy wax ma nan dem at mooma la ñëw. Dégg nga, boobu lay door am soxna. Sëñ Saal Touré boobee laa ko fa fekk ba fii may waxee yow, ku xam dara ci nun sëñ Saal Touré la ko xamal. Waaw, ak liggéey bi lépp noo àndandoo. Sëñ Saal kenn la ci koo xam ni ci kër sëñ Saaliw gisuma moo ñu wutal ay soxna. Coow yi daan am moo ko daan lijjanti, moo daan dem ci sëñ bi, mooy wax lu ne baatinam nag gisuma ku ko fi am ci Touba. Ci biir loolu itam fi may mujjele rek daaneel sëñ bi, nit du jël or def ko ci gaal, tëj ko jox la ko mu dem, ngay ubbi gaal ga di wax mooy lii ngeen may def loo. Fi ma jaar ak sëñ bi laay nettali, waaye la ma sëñ bi wax dem du ma ko wax nit. 4 weer ànd naa ko ak sëñ bi muy waaj lu ne wax na ma ko, ba wax ma waxtu wi muy dem, ba waxtu woo ba muy dem menn man la fa fekk te waxoon na ma loolu. Waaw, sama bàyyi njëkk ci sëñ bi maa ci mujj. Jeex na, wasalaam. Leneen lu waay bëgg a laaj na laaj.
Waaye léegi diggam ak maanaam lu mel ne ay sëñ Abdou Lahat ak sëñ Sohaybu boobu, maanaam yooyu daal.
Diggante sëñ Abdou Lahat ak sëñ Sohaybu, kenn ku ci ne sëñ bi da laa jàppe woon sëriñ. Waaw, amul kenn koo xam ne sëñ bi noonu ma leen wax ci ku mu gis rek jàppe na lépp sëriñ, waxuma la ak ñoom. Sëñ Abdou Lahat nag moom dafa wëññiku woon jàppe sëñ bi noo xam ne moom it dafa mel ni bu ko gisee rek ab sëriñam a ngi nii. Sëñ bi it noonu, ndax sëñ Abdou Lahat mas na ma ni sëñ Saaliwu dey lii dal ku ñàkk tawféex ci nit dalu leen ci moom, ndax ni ma xam nga luy ñàkk tawféex, ma ni cell, mun ma xam nga luy ñàkk tawféex, ma ni cell, am tawféex, ma ni cell, mun ma ñàkk taw am tawféex mooy li nga munta ñàkk te di ko wuti te di ko wut fa mu am, loolu mooy tawféex. Ñàkk tawféex mooy li nga xam ne mënoo koo ñàkk di ko wut te fa nga koy wut amu fa. Yéen nag loolu dalu leen. Waaw, te sëñ bi itam bokk na ci ay ak jagleem, képp ku wéet ak sëñ bi def na ci yow loo xam ni sa menn mbokk mu ko mën a def ci yow amul. Maanaam ku ne jox na la cër boo xam ne def da ngay def ni yow dong dong la sëñ bi fonk. Ak li nit ñi bari bari, ku yendoog moom wala nga wax ak moom rek am nga ci moom loolu. Baati nit nag sëñ bi daawu ci nangoo wax dara dara dara, da nga koy jëfandikoo nag, waaye wax gi du ko def, ndax mas naa ko laaj itam. Sëñ bi daawu ci daana ko jëfe, waaye daawu ko wax, ndax dafa am lu xewoon. Man ko ah, nit ñi de ngi wax ne yaa def loolu ci baatin. Ma waaye yow loo leen tontu? Man leen man di sëñ bi xëy na daana ko jëfe waaye du ko waxe. Mu ne ma dama ci ñimiwul dara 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 dara. Waaw, baatin nee na dara la ci ñimiwul. Mas naa ko ne sëñ bi alal li fi ne lépp day yaa ko moom, magasin yi ñetti magasin fees na dell dell dell, xaalis bii ngay dajalee ko ber. Mu ne ma Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loo fi gis nit a ko fi indi, Loo fi gis mu ne fii, seet ku ma koy jox ba mu jariñ ki ko fi indi moo ko fi ba. Waaye du lu may soxla, du lu sama doom di jël wala kenn di ko jël ci man, wala ma di leen ko dencal. Da ñi ko fi indi laa bëgg lu leen jëriñ, may seet nag yoon nu may def ba mu jëriñ leen, loolu dong ko fi ba. Waaye nag sant naa la ci fàttali gi, wutalub camion bu subaa magasin boo ci dem, la ca baax nga foog ko yóbbu daara ji wala ci sancaan yi, la ci baaxul ñu wocc ko.
Macha Allah.
Waaye lenn lu ma fiy denc ngir sama bopp day amul. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ bi fonkoon na ko, tegoon na ko foo xam ni sëñ bi nee na ci njaareem ba ñu dalagul, buñ mosaan soxla dara dañuy daw kër Seex, buñ demee fekk ko fa. Nee na suñu ñëwee da leen di woon ni leen yéen kat dañ leen a yëgul, daal ni nañ leen lijjanti ba lañ leen a yëg, ba lañ leen a daal di fekk dañuy bëgg dara, mu daal di gaaw lijjanti leen jox leen ñu dem, ndax xam na ni bu ñu fa ñëwee daa am lu ñuy wut si. Mu ne ñii kat yéen kat dañ leen a yëgul bi ngeen di ñëw, kon gaaw leen lijjanti ko te dellu.
Ah waaw.
Waaw, nee na noonu la leen jàppe woon. Ba tax na sëñ bi fonkoon na maam Cheikh Ibrahima, da ci daan waxtaan sax. Waaw.
Ak sëñ Mandumbe.
Sëñ Mandumbe moom da daan wax ni mu ak taalibe ni mu ci daan def. Nee na tool yi sax buñ ci gisee xottu gerte danaan ah gande jaar na fi, waaye xam na ni taalibe yi kenn du ci xolli ci tool bi ñu bay yéey ko. Bu xollit amee rek xam na ni gana fi jaar. Nee na noonu la demee woon. Sëñ bi musta bay jëfandikoo ko. Lu mu musaan bay ka fi xalifa bi xanaa kay day tukki dolli ca. Waaye nag am nay jamono bor yi ñuy am day bari ba mbay mi ñuy am buñ ko ci dugalee du fay bor yi, sëñ bi day tukki boole ca ak lépp te du tax bor yi kii. Loolu nag boobu daawul joxe, waaye bi nga xamee dem nañu ba loola dañ nag, lu mu bayati rek jox na ko ki fi ne. Bi nga xamante ni nag des na fi moom dong nag, am na bis ma sëñ bi yónni ma beleel, ma dem ñëw ni sëñ bi waa beleel dong yee ma gis daal noo leen ëppi tool gën leen a ba. Sëñ bi keroog wutul yar caw ma, waaye lam ma wax caw ma moomu ko gënal. Ni ma lee def nga ni nit dana am kilifaam ngay lu ne yàq na ma ko ca la ma ko ni rek nun dongo yi sa dongo yi noo mën dongo yi sëñ Abdou Lahad la lam ma ca wax de ni ma loolu duy teggin, ni ma loolu yow li nga def xamu lu mu doon, tàng ci jër jër def wax ma loo xam ne. Léegi nag bi nga xamee ni sëñ bi des na fi moom dong, mu ngi ko tàmbalee ci at mu ne million góor jigéen 100 000, di ko def di ko def ba góor 10 million jigéen juróom. Yo waaw, ci mujj gi nag jigéen 10 million góor 20 million. Sëñ Mourtala nag 100 million 20 la daan joxe, la ko daan jox moom. Sëñ Mourtala it benn yoon la ma mas a wax ni neel sëñ bi de fa ma sëñ bi waroon a féete féete na ma fa. Waaw, li ci des lépp danaa ma nee ko Yàlla gis na ko. Sëñ bi nag mujj gi 4 weer yooyu muy waaj dama daan wax naan xajatu fi, jot na dara matutu la. Waaw.
Léegi dugub ji moom ni ñu ko daan def?
Lépp da ko daan joxe rek.
Moom it comme noonu la ko daan
Waaw. Waaye bu boobaa li fi nit ñi indi ci dugub dafa mujjoon dund bi bari bari goo xam ni li muy bay moom toujours rek da koy joxe, waaye li nit ñi indi nag moom lañ daan dunde.
Xam naa jataay bi am na solo lool, mel na ni xool yi tooy nañ lool itam, waaye mel na ni Yàlla def na ci tawfeex bi ñuy waxtaan ba agsi ci Lagan, ci nga agsi, muy sëñ Seex Mbàkke mu sëñ Abdul Ahad, nekkoon ci daara yi sëñ Saaliw, muy daara yi Lagan. Moom mi sëñ bi mas na may wax boobu maa moom moo dal suuf si xaar moom ma ko dalal 1985. Am na benn bis ma ñëw ci sëñ bi di ko mu di ma laaj fooy yendu, dama la gis ci bëccëg gi. Ma ne ko nekk Seex Mbàkke laa yendu, boobu mi ngi jàng bayaan, nekk ci tabax yooyu ci soxna Xadi nekkoon. Mu tàng jër ne ma man de xamuma sa nijaay yi nga sàllawlu loo ci jublu rek. Moo tax ma ne ko moom mooy sama nijaay dëggantaan, ndax ma ne moom sa nijaay la. Ba ci Mujj gi ma dem fa ak suba di waxtaan ak moom nii, muy nettali loolu nga doon junj léegi ci bi mu demee ci sëñ Bay Jaxate, mu ne ko te yendu fa dem jóge fa dem Njaaréem. Xam nga daana ko nettali lu bari. Bi ma agsee sax boobu kere yi mi ngi ràbbaloo. Waaw, bi ñu agsee ma fekk mu taal lamp phosphore bu leer. Ak si ngeen ne mu ne ko waaw, mu ne fu ngeen yeddu, mu ne kër Mbay, mu ne ko nee na ma ne ko kër Mbay Jaxate.
Waaw.
Mu ne muy sa nijaay nga naan. Léegi nag bi mu ko nettalee loolu, ma nettaliwaat ko li ma waxoon ci yow. Keroog rongo ñi génn. Waaw, kon sëñ Cheikh, loolu ginnaaw Yàlla kii na la ci jataay bi. Kon ñu barkeelu ci loolu rek.
Waaw. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadim ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama ñëw ci daara ji rek fekk fi ñuy waxtaane sama sëriñ. Tombeek tam ñuy waxtaane Lagan ba si toll ci Lagan. Te man foofu laa nekkoon. Sëñ bi moo ñu, sëñ Abdou Lahad moo ñu fa yóbbu woon, moo ñu joxoon sëñ Saliou, sëñ Saliou tànnal ñu Lagan, yóbbu ñu fa. Lañ doon liggéey te muy lu néew a néew. Te suñu fayee lu bare bari. Foofu lañ ko doon liggéey. Muy Lagan kooku. Li si Moussa wax léegi ci sëñ bi, dama ci joxe firiwaat rek ci lim ne mu doon liggéey, sëñ bi la ko doon delloo. May fàttaliku ni at mi fa njëkk a nawet, 85. Dugub ji mu nga tolloon ci 1000 bërigo. Ba waa kër Sëñ Amdi Xadi ñoo fa ñëwoon, ñoo fa ñëwoon, Sëñ Amdi Xadi la ko santoon. Moo ko doon bojj si. 1000 bërigo yi noonu la tege jox ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi fàttaliku at moomu. Ñu ci wane rek sëñ bi da doon liggéey. Maa ngi fàttaliku at moom fa njëkk nawet ñoo ngi jiwoon ci kemb rek. 19 tonnes yu kemb leen jiwoon. Am na jamono ca Lagan, am na jamono boobu ministre bi yor wàllu mbay mi ñëwoon fa. Bi ma ko waxee ñu bari doon sikk loolu. Ndax jàpp ne loolu daal ci jiw rek warut a mën a toll noonu. Fekk yeneen daal yi yëpp dañuy bay lu toll noonu. Maa ngi fàttaliku jamono yooyu boobu sax mbay mi matoon na 251 tonnes, 426 kilos.
Ci 19.
Ci 19 tonnes yooyu. Rendement bi loolu woon ci at moomu. Ah, sëñ bi nag dafa mel ni moom Sëñ Tuubaa du ko féetale wàllu tarbiya. Ci wala bokk na ci njabootam ñi nga xam ne da leen féetale tarbiya. Mu ne ku ko man. Ndax ñi bokk Sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko cee doyloo. Maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne Sëñ Blaat, Sëñ Saliou dama ñëwoon dëkk bi, ma jógee Lagan. Sëñ bi ñëw yabal ma ci Sëñ Abdou Lahad, yónnoon ma fa. Sëñ Abdou Lahad ne ma: "Cheikh," ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne: "Ba yaa ngi góorgóorlu?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waaw la ñuy wax."
Waaw.
Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Nit ki de, soo ko bëggalee loo xam ne mënoo yëkkati jox ko ko, na nga ko yóbbu foo xam ne bu fa am, bu demee fa demee dana am ngërëmul Yàlla." Kon mel ni sëñ bi kon ngërëm Yàlla dafa bokkoon ci nga xam ne boo taxaw moom rek man ko am. Mu ne ma nit boo ko bëggalee loo xam ne mënoo ko yëkkati jox ko, na nga ko yóbbu foo xam ne bu fa nekkee dana am ngërëmul Yàlla. Ñoom ngërëmul Yàlla xam nga mooy lan? Ma ne ko déedéet. Moom mooy lu dul jeex. Lu dul jeex. Adduna mun àdduna lu fi gis dana jeex ba mu des ngërëmul Yàlla. Ne ma Yàlla tam bu la gërëmee, dootu man lenn lu dul gërëm ko. Mun ma koo gis muy xarab, amu ko. Yàlla bu la gërëmee, nee na dootu man lenn lu gërëm ko. Ndax radi laa xam ne moo jiitu, war a doo xam ne doo nga ñëw. Noonu la ma ko firilee. Sëñ bi tam li mu doon tarbiya, moom dañ cee jiitu. Ndax li ñuy def loo, moom ca la nekk. Daara ju mu defar ju nekk, jàkka la fay njëkk a tabax. Te jàkka ji bu fi ñëwee moom fa lay julee. Moom mooy jàkka ji moo koy jiite. Waaye da daan boole nag ñu jàng, bu boole ko tarbiya. Maa fàlle bu ma ñëwee Lagan la ba ko njëkkee nuyu si la ma wax. Daane ma jigéen ñi sax ci dañoo bakkale ci tarbiya gi. Waaw. Mooy koo xam ne benn waxtu rek soo ko amee ak moom, dana des ci sa xel mi ak sa xol bi, maanaam fi nga nit ko dootu ko mën a fàtte.
Dootoo ko mën a fàtte. Waaw, ñun de sant nañ ko la, suñu sant nga xam ne du ko jëriñ dara, waaye ñun de suñu xel du jóg ci moom mukk. Yemaluñ ko dara itam. Suñu Cheikh naa mii ma dendal sama rakk la. Moom itam moo nekkoon fan ñuy wax got.
Ko fàtte présenté.
Waaw, moo nekkoon got. Sëñ bi moo ñu joxoon sëñ bi. Sëñ Blaat, sëñ Sall du ko doon ci léppam. Ah, ñun nag li sëñ Moustapha Dia wax, ah, mënuñu cee dolli dara, ndax bu ma nekkoon Lagan itam, moom Lagan moom moo ko sanc. Moom magi taalibe yi moom war nañu waxtaane sëñ bi fu mu toll. Ndax waxtaan wi du lu ñuy jariñ, dañ ci jariñu rek. Moom Yàlla na fi Yàlla yàggal ñoom ñëpp, ñoom magi taalibe yëpp ak njabootu sëñ bi yëpp. Ñun daal ñoo ngi sant bu baax a baax. Di wax ni daal sëñ bi daal mooy suñu lépp. Saahiran baatinan. Su duñ denc ko di ko sant. Maa ngi fàttaliku sax bu ma nekk Lagan wala fal bu ma ko defaloon. Boo xam ne Ibrahima Sène laa ko jàngaloo woon. Mu def ko ci bande mu sëñ bi déglu ko. Maa ngi fàttali maa ngi koy ubbee yaakaar naa. Ak cant war na ma tey ji, man dinaa ko biral. Ngir sant Yàlla di buntu képp kuy wuti ndam. Man sant naa Saalihul Mbakkiyu mooy ki ma doy ci xarnu bii. Ak yeneen nit xam ko daa mati ndam. Laabal ma xol bi. Ne laa bu xol de moom ma tamut. Yow sëñ bi mën nga tax lépp lu yeey bam. Sëñ bii di géeju wurus. Nun gaa yi nan julub di duy du bay duyal jàmbur boo ne dabam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tubaarkalla, tubaarkalla, mun coono ñàkk.
Ñoom ñii de, nit da dul mën a seere boppam. Waaye fu ñu mësaan nekk, moom sëñ Amsa ak sëñ Saal Njurul ak moom mii ak ba ci sëñ bii, jëmmi sëñ bi lañ fa daan taxawe. Amul kenn koo ci xam ne fa la sëñ bi tegoon, bu ñëwee du jëmmam la fay fekk. Waaw, ñoom ñii ñëpp. Te xam naa ne la sëñ Abdou Lahad bëggoon ci ñoom, am nañu ko. Ndax fi mu ne rek boo xoolee rek, ñëpp a baax. Waaye ñu ngeeg loo xam ne ci sëñ bi lañ ko jële. Ndax mënoon na fa leen sëñ bi teg, su ñëwee ñu bu laajee ñu ni leen, ñu ni ko dem na. Kañ la fi jóge? Waaye defuñu ko. Ku ci ne fa la sëñ bi teg, fa ngay nekk ba mu fekkaat la fi, ba ñu am ngërëm li ñu am. Kon loolu may fekke naa ko. Kenn ku ci ne ba ngay ñëw fañ lay, bañ lay indi, maa ngi toog. Ba nga amee ngërëm bay dem, maa ngi toog. Waaw, ba tax na lii mu wax, dara dara luñ ci mën a doole lu seere ni li mu wax lu dëgg la, lu am la.
Dañ ci sant bu baax, di sant sëñ Seexuna mi itam. Moom itam loolu ñuy wax ci yow rek moo ci nekk. Ndax fekk nañ ko got ba tey. Mu ànd ak dongo yi ne ci tumuranke gi. Loolu nag sëñ bi moom ginnaaw li mu yoroon, wax nga ko ci biir waxtaan da ko doon jaay. Waaw, noonu sëñ bi woowee woon sëñ Modou Moussa ci Jolof, xamal leen ne li mu yor da koy jaay, mayewu ko. Ak njureel mayewu ko. Loolu kon yéen itam ngeen futti ko ànd ak moom ci loolu. Loolu royteefu ñëpp la. Te ñoom ñi bi leen sëñ bi wàcc sama kanam la. Ak tàkkusaan la boobu ci nekk sëñ Modou Badar. Ak sëñ Amsatu. Du ma ko fàtte man bis boobu mu leen wàccee.
Comme li nga wax rek lay seer. Maanaam ci biir bay wolofal maa ngi wax naan: man sant naa Yàlla ak waajur wi fab joxe ma kër sang bi di setal xolu murit bu tilim.
Xolu murit ci, defe naa xaw ma dama xaw ma yow xaw ma sëñ Saal daal am na ku ma ci net ne sëñ Abdou Lahad doon na ko wax naan ko foofu nga nekk itam.
Waaw.
Ba góorgóorloo teel a ruuj, teel a kii. Waaw, da nga bari gerte lool. Waaw, loolu
wax na ko.
Waaw, loolu ak cant la.
Sant, sant, sant Yàlla, sant Yàlla.
Dem ba sëñ bi yeewil la boppam.
Waaw, sant, sant Yàlla.
Boobu mu leen di yeewi man boobu bis bi ngeen di dem, bi mu leen di yeewee man ci laa dem ñaaru.
Dëgg, dëgg.
Day mel ne bi ngeen wàccee man ci laa yéeg. Maa ngi koy wax sëñ Amsu toujours. Waaw, bis boobu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xanaa rek kon sant Yàlla bu baax a baax. Sant sëñ Moustapha Diaw ci jataay bu am solo bii ñu defal tey jii. Ndax sëriñ bi day li mu ci xam baaxee ñu ko tey, nit ñi soxla nañ ko lool. Te amee ci ku ko leerale ne nii mu ko leerale tey du lu yomb, ndax da cee fekke lu bari. Koo xamee ne ba ngay am ni mu ko leerale, sa waajur moo àndoon ak sëriñ bi njëkk ngay ñëw. Bokk ci ñi njëkk a jébbal sëriñ bi moom waajuram. Te ci zaahir moo jiitu woon ak mag, moo magoon sëriñ bi. Nekk na moom ba moom mii gane fi àdduna. Tey Ñu ngi wax ay 70 atam, lépp mu nekk ci keppaarug sëriñ bi. Kon lii mu fi wax lu wéree ne moom du lu yomb, waaye ku mën a fekke loolu lépp du lu yomb. Kon duñ def lu sant ko bu baax a baax, di ñaan mbokki taalibe it ñu bàyyi xel waxtaan wi bu baax, ndax waxtaan bu fees dell ak njariñ la, waxtaan wu wane jaar-jaari sëñ bi ak ni ko lu baax ñore woon, ak nu mu nangoo sonne ci lu baax, ak ni ko Sëriñ Tuubaa ñore woon, ak ni mu nangoo woon a sonne ci mbindeef yi ak ngir jariñ leen. Ndax bi muy daara yi yépp mu doon wër di ko toj ngir yar nit dongo tax ak defar nit, waaye moom defar na ba noppi, kon boppam taxu ko woon, waaye liggéeyal Yàlla ci nit ñi dongo ko taxoon di sonn. Kon lu jar bàyyi xel la, lu jar jàng la. Waaye lii nañ xam ne mbokk taalibe yi lii ab tàmbale la. Sëñ Moustapha moom jàppal ne bis bu moom jataay yi dana danga ci defaat yu baree bari, ndax xam naa denc bi génnagut. Incha Allah bëgg nañoo gësamaat bu baax a baax ba yeneen tomb yu baree bari nga gën ñu ko leeral, rawatina nag xam naa beneen yoon bëgg nañ sëriñ bi ni mu daan yare nga gën ñu cee wax bu baax a baax, ak lim leen daan wax léegi-léegi, dénkaan yi mu leen dénkaane. Bëgguñu daal dara des, lépp loo fàttaliku daal ci luñ mën a xam naa lépp luñ nit lu mu xam lu ne war na ko wax, waaye li nga xamee ne buñ ko waxee nit ñi taalibe mën cee jariñu, mu doon ab bind boo xamee ne dañ ko jàng ci sëriñ bi. Loolu daal looñ ci mën a baaxee rek ak ku mel ne yow danañ ci jël moom, ndax njariñ la, bëgg nañ ñëpp jariñu ci. Waaye nag sant la bu baax a baax nag, ndax it lii moom xam nañ la bu baax a baax nag, lii moom nanguloo ko kenn, kenn mënuloo na wax loo. Kon boo ñu ko nangulee rek mooy xam nañ fi ñu teg ak li la sëriñ bi jaral ak it li nga bëgg a jariñe nit ñi rek moo tax nga def ko, moo tax sant nañ la bu baax a baax. Waaye sant bu baax it nag suñu nijaay yu tedd yii fi ñëw nag, moom lii moom xéewal la moom. Lii moom du muur muuraake la, ndax waaw jëf li nga wax mooy jëf ju ñu nangu rek day am seere. Koo xamee ne budul woon sax lenn, waaye jikko ju baaxam muy ñoom ñaar ñu tedd ñii seenu mbaax rek ak ni dañoo doy sëkk ci royuwaay. Waxuma la nag fi ñu bokk, waxuñu ne fi ñu leen jaarale, ñu doon royukaay bu wér cëng ci makaarimul axlaaq, ndax nit moom doonul lu dul makaarimul axlaaq. Yéen saa salaam ba muy tagg nit, yéen saa salaam ba ko Yàlla tagg ci makaarimul axlaaq rek, te ñoom ñii ku leen xam ci woyof ak jikko ju rafet makaarimul axlaaq rek nga leen xamee. Loolu moom murit yépp mën na koo seede ci ñoom, ñuy royuwaay yoo xamee ne lii ñu ngondale di fi waxtaanee ci ngoon gi, ñoom loolu lépp dañ ko jikkoo nekk ci sëriñ bi mu def ko ci ñoom. Kon buñ ko teewee nii loolu dañoo sagal lool, dañoo kulóoral jataay bi, dañ ko attarul majlis bi anwaarihim wa bi mazaayahim, fa jazaahumullahu xayran. Kon rek di sant bu baax a baax, di ñaan mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ñu bàyyi xel bu baax a baax jataay bi. Xam naa incha allahu taala bëgg nañ ko wéyale ak sëñ Moustapha ak yeneen mag yi sëñ bi ñu ci mën a am rek taataan leen, ndax sëriñ bi moom Yàlla def na xol yi bëgg na ko lool, nit ñi nangul nañ ko lool, waaye li ci ñuul rek mooy ñi ciy wax ñaare ñi ci bari lañ ca war a wax, ña ca war a wax dëgg-dëgg des nañoo wax, ñii ko jege woon kon wax ci dana baax lool. Kon incha allahu taala yeneen jataay rek ñu tàggatoo ak yéen ba beneen yoon incha allah, ñu jataay amaat ak yéen yeneen jataay. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.